أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة مع السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi ci Yàlla, ginnaaw sant Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen ñaanal fu ngeen mënta nekk, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu may leen leer, yokk leen yërmande, daal leen di saxal ci yoonu aljanna, daal di ñuy may ñun ñëpp mujj bu rafet. Ñi feebar ñëpp, yal na Yàlla may leen wér-gu-yaram, may leen tan. Ñu ngi ndokkeel ñëpp bésu aljuma bu tedd bi, di ñaanal ñëpp ñi feebar ñëpp, yal na Yàlla may leen wér-gu-yaram. Allahumma ashfihim ya rab, allahumma ashfihim shifaan la yughadiru saqaman, allahumma ashfi jami marda almuslimin, allahumma ashfi jami marda almuslimin. Di ñaanal képp ku nekk ci situation bu jafe, wala problème boo mënta nekk, wala souci boo mënta nekk, wala njàqare boo mënta nekk, ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu wallu la. Ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu taxaw la, mu suturaal la, waaye mu génnee la ci jafe-jafe ak problème yi, waaye ubbil la xéewal, macha Allah, ci yërmandeem, ubbil la xéewal boo xamante ni day raw sa njort. Mbokk yi ci Yàlla, suñu mbokk yi gaañu ñëpp ak suñu xamee ñu ñu xamul ñi gaañu ñëpp daal, suñuy waajur ak suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy dëkkandoo ak jullit bu gaañ bu mënta gaañu daal, ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may leeru bàmmeel, daa di koy ubbil buntu aljanna yi bi gayri xisaabin wala iqaab wala saabiqi adab. Ñi gaañ ñëpp, yàlla na Yàlla yërëm leen, duggal leen aljanna, waaye ci yërmandeem moom Borom bi subhanahu wa taala, yërmande bi nga xamante ni ñëpp xej nañ ci, ñun ñëpp am nañ ci, mën nañ ci dugg. Yàlla nañu Yàlla dugal ci yërmandeem. Ñun ñi di leen fekk du yàgg dara. Yal na Yàlla saxal ñu ci yoonu Alquran, yoonu sunna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni ko saxaabatul kiram ñi nga xamante ni Yàlla moo leen tànnal boppam, daal leen di booleeg yonentam sallallahu alayhi wa sallam, tànn leen, bëgg leen, kontaan ci ñoom, ba Yàlla ne suñu jaamoo Yàlla comme ñoom nuñ ko nu ñu jaamoo Yàlla, kon ñun texe nañ. Waa di leen ñaanal ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala suñu jëf yëpp daa di nekk lu sell te Yàlla rek tax, waaye dëppoog jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak dégginu saxaaba yooyu radiyallahu anhum. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla saxal ci yoonu, mooy yoon bu jub, daa di ñuy jéggal ñun ñëpp suñuy bàkkaar, suñuy rëcc-rëcc, daa di ñuy dimbali ba suñu bànneexu bakkan ñu mën ko moytu. Maanaam Yàlla def bëgg Yàlla, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg lislaam daa di nekk loo xamante ni lu priorité la suñu dund, waaye mu nekk loo xam ne lu ñu ñor la, waaye mu nekk loo xam ne lu dëggu la ci ñun. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla may mujj bu rafet ñun ñëpp, dugal ñu aljanna, ñu daje fa ak ñun ak suñuy mbokk yëpp. Allahumma axfir jami mawtal muslimin. Allahumma ya rahman ya rahim, allahumma axfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana wa saghirina wa kabirina. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyi ala alislam, wa man tawaffaytahu minna tawaffa ala aliman. Allahumma la tahrimna ajrahum wala taftinna ba'dahum. Mbokk yi ci Yàlla, kon ñu ngi dellu suñu dars bi nga xamante ne moom mooy alkabair, mooy ci bàkkaar yoo xamante ni bàkkaar yu mag yi ñu war a moytu. Jullit moom day moytu bàkkaar ak bum ci mënta doon, moo xam bu ndaw la wala bu mag la, ndax yow li nga naan lu ndaw la, xëy na loolu yow yaa ko jàppee lu ndaw rek. Xam nga poison bu tuuti moom amul. Waaw, poison bu tuuti amul. Xam nga bu ñu naan jaan bi dafa tuuti, jaan bi dafa rëy, loolu pour xëy na forme bi la moom moo gën a tax boo demee, waaye boo ma ne ko ci jaan bu ndaw mën na la gaañ, waaye bal sax mën na la rey. Waa rawatina nag bàkkaar, ndax mu ngoog mbokk yi, poison àdduna fii lay yem. Waaw, waaye nag bàkkaar moom da lay topp ba sa bàmmeel, mu nekk lëndëm sa bàmmeel. Bàkkaar da lay topp ba bés penc, mu nekk lëndëm bés penc ñeel la. Bàkkaar da lay topp ba nar la yóbbu safara. Moo tax yàlla na Yàlla musal ci bàkkaar bu ndaw ak bu mag, bu ñu xam ak bu ñu xamul, bu jegeeg bu sori. En tout cas donte nekk na bàkkaar daal, yàlla nañ ci Yàlla musal, yàlla nañ Yàlla xiir ci boppam. Yàlla na Borom bi subhanahu wa taala def suñu xol fees dell ak bëgg ko moom rek Borom bi subhanahu wa taala, boole ñu ci ñooñ nga xamante ni moom rek la ñuy jaamu, waaye moom rek la ñuy wakkiirlu, waaye moom rek la ñuy ñaan, waaye moom rek moom moo ñu doy, waaye moom mooy ki nga xamante ni bu ñuy dund ak bu ñuy dee lépp moom rek, moom Borom bi subhanahu wa taala. Naam mbokk yi ci Yàlla, moom moo tax ñuy dellu ci bàkkaar yooyu, di ci fàttali suñu bopp, di leen ko fàttali, di ko fàttali jullit bu mu mënta nekk. Waaye biñ ci yemoon moom mooy lu jëmoon ci njabar.
Dem ci ngisaanekat wala seetkat wala sàndikatu petaaw wala yu ni mel. Naam mbokk yi, donc yooyu mu nekk lu bari lool. Gis ngeen mbokk yi, subhanallah, tey ma ne néew na quartier booy dugg lu dul di nga fa fekk koo xam ne imma day dem ci njabarkat, wala sax moom njabarkat la, wala day dem ci seetkat, wala sax day woote, wala sax day yónnee, wala sax xam na, wala moom ci boppam moom daf koy liggéeyee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, jullit naam du mës a dem ci njabarkat, du jege njabarkat, du jege gisaanekat, du jege seetkat. Problème nag boo mënta am, jàppal ni Yàlla moom moo yore solution. Mettit boo mënta am, feebar boo mënta am, jàppal ni Yàlla moom mooy faj. Problème lu mu rëy rëy, jàppal ni solution ci Yàlla rek la. Kon dellul ci Borom subhanahu wa taala. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, Yàlla doy nañu, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Jàppal ni nag kàttan ak pexe kenn amu ko ku dul Borom bi subhanahu wa taala, moom rek moo mën, moo am. Wala hawla wala quwwata illa billah. Naam mbokk yi ci Yàlla, moo tax jullit gis nga booy génn sa kër, looy wax mooy bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Gis nga ñaan bu am solo, dinañ ñëw mooy ci suñu kuuru mercredi ci ñaan, dinañ ci gën a dugg ci détail. Mooy jullit donc saa su ne day ñaan, ndax lan mooy booy génn sa kër xamuloo looy dajal, xamuloo koy dajal, xamuloo nu journée bi war a mel, xamuloo guddi si nu mu war a mel. Kon jëlal sa lépp nga dénk ko Borom bi subhanahu wa taala. Boo ko dénkee de, naam, moom Borom bi subhanahu wa taala, dénk nga koo xamante ni moom moo jara dénk, moom mooy rabbu samawati wal ard. Mbokk yi, kon ba léegi ci point boobu noonu, ñu waxoon ni dem ci seetkat wala woote, da nga gis koo xam ne day nekk, moo xam Europe la nekk ci benn situation wala kayit. Nga gis ñenn ñi des fois ci problème kayit la ñuy nekk, woote, des fois ñu proposé leen ne leen yii am na benn sëriñ boo xam ne mu ngi fi, kii moom boo demee ci moom bu la defaralee lii ak lee ak laa, waa vraiment da ngay am kayit, wala def lii, waa kii moom shirt defaral na ko diw, wala nga nekk ci problème bu metti, moo xam feebar la, wala ci situation boo xam ne bu jafe la. Gis nga loo xam ne daal ndeysaan, xoolal rek nga fàtte Yàlla mi moom asamaan ak suuf, nga fàtte Yàlla mi la moom, nga fàtte Yàlla mi nga xam ne ci moom ngay dellu, nga fàtte Borom bi subhanahu wa taala ki nga xamante ni ngelaw, muy taw, muy géej, muy asamaan ak suuf, muy biddéew, muy jant, muy weer, lépp mu ngi dox. Lan mooy ci ndigalam moom Borom bi subhanahu wa taala. Allahu akbar. Guddi ak bëccëg ci ndigalam la moom Borom bi subhanahu wa taala. Jamono ci ndigalam la moom Borom bi subhanahu wa taala. Nga bàyyi kooku moom Borom bi subhanahu wa taala nga xamante ni mbiram de gaaw na gaawaay boo xamante ni innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Nga bàyyi kooku noonu dem ci nit koo xamante ni démb newu fi woon te suba du fi nekk. Nga dem ci nit koo xamante ni ay problème yu dul jeex la yenu. Nga dem ci nit koo xam ne day sonn te day noppalu te day nelaw, koo xam ne sax wax ma la nelaw, waaye nelaw bu mag bi daf koy dal, day dee. Kook nga xamante ne dañ koy suul, subhanallah, nga tiim ko mu nekk néew, nga xam ni bu toogee ci kër gi lu mat benn fan ñëpp daal di doyal ci moom, bëgg ñu jële ko fi ndax néew la, néewal na, néew na ci lépp, néew na ci kàttan, néew na ci xam-xam, néew na ci am-am, amul dara. Kooku noonu nga dem ci moom jàpp ni moom moo lay jàppale, bu mënoon jàppale, jàppale boppam. Naam, moo tax dem ci ñooñu gisaanekat, seetkat, tey nga gis ñu bari di ci dem. Subhanallah, xool leen lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Des fois nga gis koo xam ne moo xam sport lay def, moo xam ne liggéey lay def, moo xam mu ngoog lu mu mënta def rek, subhanallah, day dem ci lan mooy ci ñooñu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci ñaar: soit nga dem mu wax la gëmuloo ko, wala nga dem mu wax la nga gëm ko. Ñaar yëpp dañoo xaraam te ñaar yëpp dañoo doy waar. Moo tax rawal imam Ahmad alayhi rahmatullah fi musnadihi min hadith Abi Hurayra radiallahu anhu an sahabati ajmain. Imam Ahmad moom moo solo hadis bi, Abu Hurayra moom moo jëlee hadis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ata, subhanallah, subhanallah, allahu akbar. Hadis bi mbokk yi doy na waar, doy waar boo xamante ni war nañ cee bàyyi xel. Avant may wax hadis bi, naa wax beneen bi d'abord. Hadis bi may njëkk a wax mooy boo xamante ni Bukhari ak Muslim ñoo ko solo. Aïcha radi, Bukhari ak Muslim rahmatullah alayhima, Aïcha radiallahu anha wa ani sahabat ajmain moom moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy suñu yaay Aïcha. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ata arrafan fa sa'alahu an shay'in, nee na képp ku dem ci seetkat wala gisaanekat, sandikatu pettaaw, naam, ak ñi ni mel, nee na mu wax la lenn, nga dem ci moom mu wax la, fa sa'alahu, yow ci boppam nga dem laaj ko benn mbir, Le fait que nga dem rek laaj ko avant sax moom mu lay tontu nga koy gëm, mooy laaj bi nga ko laaj noonu rek dem ba ci moom. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, kon déglul bu baax sama mbokk, nee na kooku de lam tuqbal lahu salaat 40 layla, Yàlla du ko nangul julli. Subhanallah, julli ñaata fan? Lu tolloo 40 jours. La ilaha illa, 90 wala naam lu tolloog 40 guddi ci julli Yàlla du la ko nangul. Boo jullee 40 jours Yàlla soxlawul sa julli. La ilaha illallah. Kon julli nga timis, julli nga tisbaar, julli nga, yow li nga julli loolu la 40 jours Yàlla nanguwu ko. La ilaha illallah. Loolu mooy nga dem rek ci moom, wala nga woote, wala nga yónnee, wala nga mu ngoog. Gis nga, loolu mooy xadis bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy xadis boobu ñu wax sànq, mooy imam Ahmad rahmatullah alayhi moo ko génnee ci musnadam. Abu Hurayra radiallahu anhu ardah mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ata arrafan aw kaahinan fa saddaqahu bi ma yaqul. Nga dem ci seetkat wala gisaanekat wala buxaabakat ak ñu ni mel, nga xam ne dafa bari lool tey Sénégal, dem ba koy publicité, nit ñi dem ba mel ni loolu du dara, ñu banaliser ko, mel ni léegi c'est absolument rien du tout. Subhanallah, xool leen danger bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo demee ci moom, nee na mu wax la lenn, nga gëm ko, fa saddaqa bi ma yaqul, nee na faqad kafara bi ma unzila ala Muhammad, bi maanaa yow weddi nga li ñu wàccee woon ci yonent sallam, nekkatuloo jullit. La ilaha illallah. Kon ma ne mbokk yi, nañ posé waat suñu bopp question: ñaata jullit ñoom ñoo nekk tey suñu dëkk Sénégal? Ñaata ay sénégalais ñoo nekk jullit dëgg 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 jullit ca Yàlla? La ilaha illallah. Néew na ma ne kër gooy dugg tey doo gis ñu koy def. Subhanallah. Pourtant da ngay gis nit ki day julli, day woor, amaana sax aji na, waaye nag ndeysaan ndekete yow génn nga ci lislaam yàgg na, mooy ba nga demee bay bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, moo tax gis ngeen njabar, as-sixru daa iman julli daf ko war a daw, wala boog ñi mel nii foo leen gis yow da nga leen war a moytu. Jàppal ni ma anzala allahu daan illa anzala lahu shifa. Yonent sa sallam moo ne Yàlla wàccewul benn feebar lu dul wàccee na lu koy faj. Jullit nag day wër garab, naam, waaye nag du dem ci njabarkat, du dem ci gisaanekat. Gis nga, moo tax maa ngi lay dénk yow sama mbokk, bul dem mukk ci njabarkat. Bu dee yow am na téere yoo takk jàppoon ni loolu daf lay dimbali, na nga ko dindi bés ni ki tey. Bu doon da ngaa takkal sa doom téere, dindi ko bés ni ki tey. Bul yenu bàkkaar bu mel noonu nar ko yóbbaale ci sa bàmmeel, war a dajeeg borom bi subhanahu wa taala mu mere la, war a dajeeg borom subhanahu wa taala mu nar la yóbbu safara, war a dajeeg borom bi subhanahu wa taala mu nar la sànni safara, nga nar fa sax ba faw. La ilaha illallah. Xool leen tàngoor bi rek, mënuñu ko dëkku. Subhanallah. Xool leen safara si rek, mënuñu ko dëkku. Ndax lan? Xool leen volcan, volcan, xoolal gaz boo taal, xoolal gaz boo taal. Gis nga loolu ak safara yowmal xiyaama bokkuñu sax, bokkuñu, ça n'a rien à voir. La ilaha illallah. Moo tax kon mbokk yi, ma ne jullit na fagaru, ñaanu sunna yi nang ci sax. Naam, ma ne ko ci bu doon danga ko doon def, tuubal bés ni ki tey nga génn ci. Boo xamee ku koy def, waar ko, nga delloowaat ko ci Yàlla bu mu deewaaleeg lii. Soo amee mbokk bu koy def, doom bu koy def, dindil ko ko, nga jàngal leen mooy que ni ñu tegu ci yoon, mooy ñaanu sunna yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul dem ci gisaanekat, mosul dem ci seetkat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ne ko wallahu yansimuka min annaas. Yow nag ak képp koo xam ne teg na tànkam fi nga teg, moom mooy sa tànk yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow sahabatul kiram radiyallahu anhum. Kon na nga dëkkoog moom mooy kani mooy li ñu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam, loolu na la doy, na nga lan, loolu na la doy mbokk yi, moom mooy ñaanu sunna yi. Gis nga, kon li ma lay dénk mooy jàppali insha allah taala. Walladi ansaxuk bihi huwa taqwallah. Foo toll ragalal borom bi subhanahu wa taala, nga bëri looy wax astaghfirullah, bëri looy def ay adkaar, bëri looy wax la hawla wala quwwata illa billah, bëri looy wax xasbunallah wa ni'mal wakil. Te bul fàtte muk de bëri looy wax audu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaq. Na nga ko wax suba ak ngoon, na nga ko répété ñetti yoon. Bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa samiul alim, nga wax ko suba ngoon. Gis nga, nga góorgóorlu loo mën, al bu'du amma harrama Allah, moytu lu Yàlla tere, lu Yàlla xaraamal. Gis nga, yow bul takk téere, bul dem ci sëriñ, ci gisaanekat, kenn du la mën a lor. Ku la sànni mooy korto, ku la bëgg a liggéey sax du jàpp bi idnillahi taala. Mooy lekkal lu dagan, naam, nga sol lu dagan, naam, nga moytu bàkkaar le maximum. Gis nga, nga saxoog julli waxtu yu juróom. Gis nga, julli waxtu yu juróom, bu dee góor nga góorgóorlu saxoo ko ca jàq ja. Naam, julli waxtu yu juróom.
Mooy saa su ne nga góorgóorlu yore njàpp. Yi ma lay wax nii, boo saxoog moom, incha Allah, ma ne la xoolal, bu la neexee, bu dee ci àll nga nekk, demal nga tëdd, lenn du la fa laal. Jinne bu bon du la jege, nit ku bon, shayatinal jin wal ins mënuñu la jege, ndax Yàlla moom moo lay aar, moom Borom bi subhanahu wa taala. Bul tiit te bul jàq, bul takk lenn, bul tiit mukk. Yàlla moom moo lay aar comme nu mu aaree woon nitam ya. Naam, Yàlla moo lay aar comme nu mu aaree woon nitam ya. Kon nga takkoog mooy njàpp saa su ne, rawatina avant ngay génn, rawatina avant ngay tëdd, mooy na nga yor njàpp. Naam, te na nga julli waxtu yi, nga respecté ko ca waxtoom. Nga bari looy jàng Alquran saa su ne, bés bu nekk ubbil Alquran nga jàng. Naam, rawatina nag mooy Suratul Baqara. Naam, mën nga ko teg tamit sa biir kër. Suratul Baqara day dàq seytaane ak yéene yu bon yi. Naam, donc loolu def cee am solo lool. Moo tax mbokk yi, loolu boo saxoog moom, mooy askar ñaanu suba yi nga jàng ko, ñaanu ngoon yi nga jàng ko. Gis nga, boo jullee suba ba pare ak ngoon si, am na ñaan yoo xam ne ñëw na ci sunna, téere boobu tudd Xisnul Muslim. Ñaan bi guddul, gudduñu. Ñaan mën nga ko xool ni sax di ko liir. Gis nga, en 5, 10 minutes nga pare ñaan bi suba ngoon, Yàlla moo lay aar. Mooy ñaanu suba yi ak ñaanu ngoon si. Gis nga, nga jàng Ayatul Kursi, naam, benn yoon, qul huwallahu ahad benn yoon, qul a'udhu rabbil falaq benn yoon, qul a'udhu rabbin nas benn yoon. Loolu nga jàng ko saa soo jullee ba pare, mooy julli farata yi. Soo jullee pa suba, soo jullee gee, mooy ñeenti ñeenti gee, tisbaar ak tàkkusaan, saa yoo paree nga jàng Ayatul Kursi benn yoon, qul huwallahu ahad benn yoon, qul a'udhu rabbil falaq benn yoon, qul a'udhu rabbin nas benn yoon. Gis nga, bu dee timis la ak suba, boo jullee ba pare, Ayatul Kursi benn yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon, qul a'udhu rabbil falaq ñetti yoon, qul a'udhu rabbin nas ñetti yoon. Gis nga, boo demee bay tëdd, mooy nga jàng ñaan yooyu noonu tamit, mooy ñaanu sunna yi ci ñëw. Gis nga, mooy daa di ëf sa loxo ñetti yoon, jàng qul huwallahu ahad benn yoon, qul a'udhu rabbil falaq benn yoon, qul a'udhu rabbin nas benn yoon. Gis nga, daa di frotter, mooy laal sa yaram bi yëpp loo ci mën. Defaat lu mel noonu deuxième fois, une troisième fois, nga jàng Ayatul Kursi. Gis nga, daa di jàng mooy aay mujje ci Suratul Baqara. Gis nga, axiru suratul Baqara guddi su ne, macha Allah. Gis nga, lii boo ci saxoo, am na yeneen mën nañ ci ñëw ndànk-ndànk, comme am na cours mercredi di joxe ñaan, dinañ ci dugg ci détails yi. Lii juste pour gàttal, boo saxoo lii, ma ne la incha Allah taala kenn mënu la lor ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàlla moom moo lay aar, te ku Yàlla aar, yow yaay ki aaru. Ak lu nit soxor, ak lu jinne soxor, ak lu jinneeg nit booloo seen doole, na nga jàpp ni kat la hawla wala quwwata illa billah. Moo tax Yàlla na Yàlla sàmm ñu, taxawuñu, suturaal ñu, musal ñu ci mooy bàkkaar bu ndaw ak bu mag, waaye rawatina bàkkaaru bokkaale, bàkkaar li nga xam ne mooy dem ci seetkat, gisaanekat, njabarkat, ndax loolu day tax Yàlla mere la ba faw, day tax nga nar nga dugg safara, day tax kat sa bàmmeel nekk lëndëm, waaye nekk mbugal. Waaye na la Yàlla rek doy, ndax loolu mooy leer àdduna, mooy leeru bàmmeel, te loolu moom mooy texe yowmal qiyaama. Yal na Yàlla sàmm leen yéen ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel encore une fois ci aljuma ju tedd ji, di leen ñaanal yéen ñëpp, yal na Yàlla musal leen, sàmm leen, sàmm seen njaboot, ubbil leen xéewal àdduna ak àllaaxira. Wa salli allahuma sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa sallim tasliman kathira. Seen mbokk Imam Bari Bordeaux di leen ñaanal Yàlla saa su ne, te di leen ñaan ngeen bañ ko fàtte si ñaan. Lu ñuy wax lépp, lu ñuy def, dëppoog jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lépp nekk ko ngir Borom bi subhanahu wa taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.